Mooy mag ñi? Luy mag ñi? Ku ñu Yàlla toppaloo? Muhammad.
Borom xam-xam yi, sunu mag ñi ma ci gënal. Tigi borom xam-xam yi, sunu mag ñi ma ci gënal.
Ay agresseur lañ, moytu leen. Ay criminel lañ, moytu leen. Association malfaiteur lañ. Dañu lay nax, dañuy dox sa diggante ak Yàlla, dañuy dox sa diggante ak yonent bi. Koo xamante ni jaam la buy juum, dàq juum, dàq bàkkaar.
Ñun nag amuñu fi lu gën sunu mag ñi.
Ñun Sénégal ñu jël ay nit ne duñu bàkkaar, te fekk ñoo dàq bàkkaar, ñoo dàq mooy Yàlla, ñoo dàq juum.
Bismillah, barke borom Touba. Boo dégloo oustaz Alioune Sall, yàlla na ko Yàlla dolli wér, ci dal gi ak yar beeg teggin bi ak fonk kilifa, nga déglu xayawaan bii di Omar Sall, ñàkk teggin gi ak wax ju ñaaw ji, da ngay xam kan moo ci yor jikkoy yonent bi, kan moo ci roy yonent bi, kan moo ciy dund alxuraan mi waxoon ne wa xuulu li naasi xosnan, wax leen lu rafet ci nit ñi. Kii taxaw ci minbar yi naan mag ñi dañoo mënoon a moy Yàlla, dañoo mënoon a bàkkaar. Te boo ko waxoon ci waajuram léegi mu mer. Boo ne ko woon sa waajuru góor moo dàq bàkkaar, dàq mooy Yàlla, ah, xool leen ko foofu rek. Mais loolu warta jaaxal kenn. Moom moo tudd yonent bi, wax ko wax ji gën a ñaaw. Déglu leen lii.
Yonent bi moo ni sama baay mi ngi safara. Ñun ñu bëgg nekk yonent bi, waxoo dëgg, sa baay demul safara ndax dangaa baax. Yàlla du la lakk, du lakk sa baay. Yàlla xoolul ci yonent bi lakk wala ñàkk lakk. Yàlla la soob mu jël bàyyi yonent bi lakk ko, lu ci nit mën.
Léegi wax ji mu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ko ci ay waajuram, waxee ko wax bu ñàkk teggin. Lii ku ko xas ba dégg, dara waratulaa metti lu jóge ci moom xayawaan bii di Omar Sall. Li la war a metti kay mooy lan moo tax ñu koy seetaan mu ne ci kaw minbar yi, ay xale di ko déglu, muy ñàkk teggin kilifa yi, di wax wax ju ñaaw, di leen jiiñ ay bàkkaar ak ay moy Yàlla. Te bu mënoon a jaar ci seen tur, dara du ko ci fekk, day jaar ci seen tur ndax xama dina xamadi gu toll noonu. Lii nag ku reesatu koo seetaan, ku ñàkk xam-xam la, ku yaradiku, ku ñàkk jikko yu rafet. Li yonent bi waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, li tax ñu wàcc ma mooy ma mottali jikko yu tedd yi, dara amu ko ci. Ndax loo xam ne nii buñ ko waxoon sa waajur mu naqari la, ba ma ne woon bàyyi Omar Sall moo dàq bàkkaar, dàq mooy, léegi ñu ne da ngaa ñàkk teggin. Te moom xam nga ñan lay wax? Suñ kilifa yi nga xam ne bu mënoon a jaar ci seen tur, loxo dem gémmiñ. Jërëjëfe borom Tuuba.
Suufi yanke yi, suufiste yi dañoo réer, ay bokkaalekat lañu, ay yéeféer lañu, dem nañ safara. Boo koy wax léegi nga gis ay ndaw yu kontaan di fittasu. Te wallahi alladi la ilaha illa hu, umma bi seede na ay wàllu yoo ngi ci seen biir, ñoom sufiste yi. Ay nit ñu baax ngi ci seen biir, ay borom xam-xami xadiis ñi ngi ci seen biir, ay nitu sunna ñi ngi ci seen biir. Moo tax mag ñi nañu yar ndaw ñi te moytu ndaw ñi di leen influencer. Borom xam-xam yi nañuy yar ñi xamul te moytu borom, maanaam ñi xamul di leen influencer. Bu kenn yàkkamti aw tur, bu kenn yàkkamti aw tagg. Seetal li Yàlla wax. Li Yàlla wax dafa diis, rawatina nag sa position ak koo wuuteel bay bona doonub yéeféer. Position yi gën a jafe, taxawaay yi gën a jafe mooy jamono bi ngay wuuteel war a yar ña nga wuuteel ci sa, ñi nga àndal ci sa digganteeg ña nga wuuteel. Foofu gën a jafe, foofu la njàmbarte nekk. Waaye di sànni rek, di large ña nga wuuteel, loolu ñëpp a ko man. Kuréel gune ña ci yées mooy ñi gën a ñeme yëkkati kàddu jëmale ca ña ñu wuuteel. Ñooñu ñooy mbalitu kuréel yi. Sooy wax ci xam-xam, di indi base yi, di ci déparé, di indi branche yi, ñi ëpp ci nit ñi dañuy nelaw, dañu koy tayal. Boo wootee jotaay booba, tuuti ndongo ngay gis. Dañuy jàng saxiixul Buxaari, dañuy jàng usulul fiq, dañuy jàng xam-xamu miiras, dañuy jàng xam-xam nu ñuy séddale azaka. Tuuti mbooloo. Waaye boo sañee wax ci kanamu ña nga àndal, di yootu deru ña nga wuuteel, di maasale, di rajaxe, ak a ñeme dëgg, ak a mën a wax, ñëpp a yeewu, xulli, ubbeeku. Mën nañ ci def temps bu bari, duñ ko sax yëg.
Faa nga xam ni Sëriñ Tuubaa, tubaab bi lu mu ko jàppee nekkul mbiru diine. Ñaareel mooy lu ñuy wax naan Sëriñ Tuubaa, gars yi dañ ko wax, tubaab dañ ko weddil Yàlla, mu bañ, ñu jàpp ko, loolu du dëgg.
Sëñ Tuubaa bañ koy jàpp, nit ñaa ngi doon julli, nit ñaa ngi doon woor. Bañ ko yóbboo, nit ñaa ngi doon julli, nit ñaa ngi doon woor. Bañ ko indi, nit ñaa ngi doon julli, nit ñaa ngi doon woor. Sëñ Tuubaa li ñu ko jàppee mooy trouble à l'ordre public. Loolu lañ ko jàppee. Dafa woon ay taalibeem du tur comme ni ñuy def rek, di zikaraka, di woyaka, def seen yooyu. Tubaab bi woo ko, di ko laaj, mbooloo bi topp ko pour lan la, di ko enquête, di ko laaj. Ci loolu lañ ko yóbbee, mais nekkul ay diine. Waaw, bañ ko yóbboo, Alaaji Maalik amoon na jàkkam di julli, Ablaye Niass amoon na jàkkam di julli, ñoom Souleymane Ba, ñeneen ku si nekk amoon nga sa jàkk, yaa ngi doon julli, yaa ngi doon jaamu Yàlla. Kon loolu moo njëkk a nekk ay wax yu dul dëgg. Ne Sëñ Tuubaa li ko jàppee moom mooy tubaab bi da ko def weddi mu bañ a. Loolu ay fen la, loolu wóorul.
Gars yi, Alpha mi xanaa day mbokk Musaylimatul Kasaab? Xanaa Musaylima day maamam? Kii mën naa fen de. La ilaha illa. Yéen ñëpp lay laaj, ndax daawa moom lii lu mu jotee ko daawa? Ubbi sab live di chargé Serigne Touba, lu ne nga wax ko ci moom. Loolu ak daawa lañ boole? Loolu kii saboté la, loo xam ne sa baay ak say maam sax mënuñu ko woon saboté ba du jàll. Muy woote Sëñ Tuubaa bi. Sëñ Tuubaa di lim nu wax ni moom la doon woote, nun xam nañ ko. Ku ko bëgg a xam it xam nga ko, ndax bind na ko, moo ko bindal boppam. Sëñ Tuubaa moom li ko fi indi woon mooy jubbante nit ñi ak jubal leen ak orienté leen ak teg leen ci yoon. Daal ni dafa woote ci charia ju leer naññ, woote ci yoon wi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon. Waaw, loolu la waxoon. Fekk ñu baree bari mel dañoo gëmmentu ci ñàkk jëfe sariya, mu bëgg a leeralaat ko, jàngalewaat ko. Fekkoon baayam yor daara ju mag di jàngale diine, mu nekk ci yoon woowee, jikkoom yu rafet ak mbaaxam ak dogalu Yàlla ci bi mu def ci moom tax ñi ànd ak moom, ànd ak moom day muritam. Loolu la al islaamu bil fiqhi la waroon. Ginnaaw ba mu waxee al imaanu bi tawxid, al islaamu bil fiqhi ak al ixsaanu bi tasawufi, woote yoon wu leer naññ, yar ca génération yu baree bari, ñooñu di ci yar yeneen ba tey. Nga taxaw naan Sëñ Tuubaa, tubaab yi li tax ñu yóbbu ko mooy trouble à l'ordre public, maanaam woote luy salfaañi am réew ak yëngal réew mi ak xañ jàmm nit ñi. Loolu nga wax de. Ay taalibeem di sikkaraka ak a wayaka yuuxu, tubaab yi loolu lañ ko jàppee. Yaa mën a fen dëgg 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 dëgg. Ay waay, te ngeen a génn Sëñ Tuubaa, gëmu leen ko, gëmu leen ab wooteem. Su ngeen defee seen live waxtaan leen seen hymne yooyu naar yi ngeen woote, ñi gëmagut woo leen, yee leen ba xam ne dugg ci lislaam, te ngeen bàyyi nu. Nun li ngeen mën a wax duñ bàyyi Sëñ Tuubaa. Mën leen ko, seen baay ak seen maam yi sax mënuñu koon. Bon ngeen lool, ah, bon ngeen de. Waaw, nga ne bu doon ay jàpp ak julli dong, kon Alaaji Malick Si mi ngi fi woon ak Cheikh Abdoulaye Niass. Wax nga dëgg de, ñu baax lañu woon de, loolu sax nekkoon fi yori daara, loolu moom dëgg la. Waaye Sëñ Tuubaa mi nu yóbbu de, 7 at yu tegal def na ko ci loxoy noonu yi, deltuwut ginnaaw, suuxul, kaalaam wadd, mësta jàpp, mësta julli wenn waxtu te jàppalu ko, mësta boole ñaari waxtu sax ci njël lennul ñàpp, mësta faat wenn waxtu ba nim delsee. Te lam doon woote, bu fekkoon li nga wax dëgg la, kon du dénkaane yoon wi ak doxalin wi borom Daarul Muxti rakkam ja mu di ko doxal ba mu del si, dara yàqut. Te bu fekkoon li nga wax dëgg la, kon mbooloo mi fi des tey doxal lam doon def, kon loolu du mën a nekk. Beneen may sax mën a kàcc yegg na ci nga wax naan si El Hadj Malick Sy ngi foon di jullee ko woote li muy woote, Cheikh Abdoulaye Niass ñoom, ma dégg nga tudd ci Thierno Souleymane Baal, mooy xamoo dara ci li nga wax. Thierno Souleymane Baal 1776 la fi jóge. Booba way juru Cheikhul Khadim Maam Mor Anta Sali sax ganeegul adduna. Nga di ko dugal ci ñi fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon ñu jàpp ko julli. Ay waa jile, am na yoo xam ne nag jëru ko di. Gëm leen li ngeen gëm, ñu gëm liñ gëm, boo léegi Yàlla attanu. Nun ñu ngi Sëñ Tuubaa tey, démb ak tey ak suba. Bay boo ngeen dee, bay boo ngeen dund nag, ku mën a fen nga nag, fen dëgg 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 nga man. Waaw, waaye nag comme que yaa ngi ci réew yi la neex, toog say live rek di fen say fen, fenal rek, dara lan dul deltu ginnaaw de, insha Allahu rabbul alamin. Waaw, yow nag ku bon nga moom, yow Alpha ku bon nga te mën a fen.